Diouf nee na mi ngi woo Juboo bu Géejawaay, Ousmane ak Assane sama seexu yàlla yi. Nee na mi ngi woo Ridouane, mi ngi woo Lamine Mer ak ñi des nañ ma ko baal beneen yoon naa leen tudd. Mada aja woo nuyool nga woo ñu lay jàppale. Wax loowu ma leen waaw.
Modou, tey tey kay laa xam naa ne di nga liir ba sonn incha allah.
Tey génneel. Waa génneel.
Waaw, pare moo tax quoi.
Non non, amul wax de.
Waaw, mais foog ñu sant Modou.
Waaw, aja mu gaaw.
Waaw, mais xam nga foog ñu sant.
Waaw, jàppale leen ma rek.
Dañuy sant yàlla bu baax. Xam nañ temps bi sant li des bëriwul, 40 minutes moo des. Dañuy sant yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax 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 baax.
Mbër yi seen nawle yee waxaguñu.
Waaw, man du ma yàq incha allah.
Waaw, bàyyi ma teel la, bàyyi ma teel la, ñu dem.
Yow xam nga loolu, du ma ko yàq sax.
Waaw, acca
Dañuy nuyu suñu xalifa général, ah Mahamadou Lamine, su moom la ñuy commencé.
champion, le fils du tigre. Waaw waaw,
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mahamadou Lamine, ñu leen nuyu bu baax, di nuyu waa ahlu bayti rasulillah yëpp, ñu leen nuyu bu baax. Di nuyu Xabaan Seydou Nogoy, xam nga ñu ngi lay woo si combat nga jàpp si bu baax a baax. Dan ñu ngi lay woo si combat dan abet Mère Atsou, Père Youssou Ndiaye, ñu ngi leen woo si combat nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Mame Baboucar Baye Soumane, Jibril Gueye, fils de Ngala, maa ngi lay woo si combat nga ñëw jàpp si bu baax.
na nga def comme moom.
Di nuyu woo waa Yoff gi yëpp nag ñëw jàpp si.
Tey laa la nar a dugal ku
Maa ngi nuyu suma adversaire, xam nga, di nuyu Baye, di nuyu Aziz, xam nga, di nuyu homme de tenue yi fi nekk yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
ak sénégalais yi.
Di nuyu suñu papa yi fi nekk yëpp.
Macha allah, macha allah. Aja Jacob.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sunu papa fu mu tëdd suuf si kawam bu baax a baax a baax, di ñaanal sunu yaay yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax ba mu fekkee njëriñ, di ñaanal sama papa Zil bu baax a baax a baax a baax mu fekkee lépp, ak sama papa yëpp, Ama Demba Paate, ñëpp waa kër gi, sama bàjjen yi tamit maa leen di nuyu.
Amin.
Di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax, di sant Perez bu baax, mu ngi ciy jàpp.
Ndeysaan,
Waaw, Perez mu ngi may fay bor bi bu baax a baax a baax.
macha allah.
Kii amul lu may négocier ak moom, bëgg xeex bañ xeex.
Munul ñàkk, ñamal ma si tuuti rek.
Na bëgg rek moom, lu mu bëgg rek, ça dépend moom rek.
Déggoo li wala yoon bi lëndëm na, jarul ne jàllal.
Yow bëgg rek Jacob, dama la ko yombal, yow bëgg rek.
Ok, xam naa la, woowal ñi lay jàppale.
Waaw, ñu ngi woo waa Pikine yëpp.
Waaw waaw,
Waaw, di gërëm sama coach Codé bu baax, bébé say Babacar bi ma àndal, Ouz, waa Marisi yi aw ma, maanaam daal maa ngi woo ñëpp.
coach Codé, bébé sëy. Aha,
Grand Talla Fall ba koy woo bu baax a baax a baax. Seex, gis naa ni ngay jàppee si affaire bi, Baye Aziz, ñëpp di woo ñëpp ñëpp ñëpp, maanaam ku lim jim, aw ma liste, aw ma téléphone boo xam ne maa ngi woo ñëpp, ku ci bëgg a jàpp na si ñëw jàpp.
mais yaa ngi woo ñëpp. Waaw,
Kii bañ xeex, xeex mu neex ko day xeex, mu naqari ko day xeex, loolu laa ko am lu ma ko yóbbante.
yow lii la la.
Liste la, liste
Waaw, yow tamit
Looy gërëm nag gërëm ko fii.
pour nga liiral ma ko.
monsieur Mbaye Seydi, maire de Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr, Birane Ñing, Assane Meng, Abdou Nar Meng, Talla Meng, Baye Seydi, Mamadou Fall international, Ndumbun ak ñëpp. Waaw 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 waaw, Jaatu Yoff nee na woo na ñoom ñëpp. Waaw waaw, jërëjëf. Barki je te jure, pare naa, woo naa ñëpp. Waaw waaw, bàyyi li nga def. Mbokk yi, combat bi stop du sànnee koy bëre ak Serigne Ndiaye. Waaw waaw, kaay aja présentation Serigne Ndiaye du Sané. Du Sané, kaay taxawal fi, taxawal fi. Du Sané, loolu nga yab ma. Aja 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 aja.
Waaw, gannaaw muy sant
Waaw,
yàlla, julli suñu Yonent bi, sant suñu ay waajur, di jaajëfal ñëpp kuluxum. Modou Mbaye, tey bu may ñëw dañoo amoon dëj, mooy du Sané Boyar.
kaay fii la, fii la, kaay.
Ñuy ñaanal papam suuf sedd si kawam, suñu borom xaaree ko arjana, baal ko ay bakkaaram.
Sëñ bi, kaay fii signature bi ba pare. Waaw, ñëwal fii ba pare.
Moo tax tey dama ñëw, bëgguma woon baaxu, bëgguma woon def dara, mais mënut a ñàkk, nen yaa ñuy sonal rek, billaahi.
Kaay nii rek, affaire la, Sénégal yaa ngi lay seetaan. Kaay,
Waaw Modou Mbaye,
garaawul.
ñoo ngi woo waa Diofior, waa 100% Diofior, waa arrondissement Fimela,
Waaw waaw waaw, bàyyi ma teel la. Waaw,
waa région de Fatick, waa Fogny, waa Bignona, waa Ziguinchor, waa Baliñaan.
Xalilulaa.
Ñu ngi woo itamit waa Mbelakadiaw, waa Jaxaaw, waa Sumloog. Ñoo ngi woo itamit waa Ili, lu ko dalee Niodior, Dionewar, Bassoul, Basar, waa Fayako. Ñu ngi leen di woo ci combat bi, nañ ci jàpp bu baax a baax. Bërëb bi dama koy daan, barki Sëñ Bamba.
Aja Serigne Ndiaye, wàccal ni. Aja ñëwal.
Sant yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, gërëm suma ñaari waajur.
Waxal ci.
Xam nga, di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yaree fa, màggee fa.
Waaw, waxal ci kaw.
Di nuyu suma écurie, waa écurie Fass, di ko dalee sumay entraîneur, suma papa Tafa Gueye, Père Bass Ndoye, Suma parrain Youssou Lakom, Amadou Kër Diop, di nuyu suma l'infatigable coach Kanté Bodian, di ko ñaanal jàmm salaam, di nuyu suma adversaire, di nuyu waa golf encore, di nuyu suma village waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Bëri, Ndiafa Socé, di nuyu waa Elbi, Bassoul, Bassar, Niodior, Moundé, xam nga Falia, di nuyu waa Diofior bu baax a baax a baax, xam nga di nuyu nag le maire de Médina Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm salaam, l'adjoint maire de Diamniadio Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm salaam, xam nga di nuyu suma maire dëkk Assou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm salaam baax a baax a baax, di nuyu suma gars yi mandal yëpp.
Aha, Macha Allah. Ok, yéen ñaar seen waaw.
Sama téléphone bi moo toj sànq.
Yaa ko toj.
Non.
Yaa ko toj.
Teyu ma ko, mais itamit Mais sens la nag, daanaka portable bi toj na, buuse dig na ma téléphone.
Man mbër yi jaaxal nañ ma. Waaw, moom bu ko waxee da koy def.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax, grand bu baax la.
Ketchup.
Ndaxte bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk.
Bu ko waxee da koy def.
Mais ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, mais Modou Mbaye, téléphone bi laa bindoon ñëpp liste bu ñu ma waroon woo yëpp.
Bàyyi ma teel la.
Waaw, Tata Selbe ñu ngi lay woo, Karim Sène maire de Fimela ñu ngi lay woo, monsieur le maire Youssou Diop ñu ngi lay woo si combat bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi woo combat bi Assane Thia, Assane Faye borom Forza Group ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi. Woo combat bi
Go.
Yann Bass ñu ngi lay woo ci combat bi. Makumba monsieur le maire de Latmingué ñu ngi lay woo ci combat bi.
Ah. Te téléphone bi nekku fi.
Téléphone bi nag moo yàqu, moo tax itam
Heureusement, heureusement am wooteel.
Man maa ngi nuyu waa Tivaouane baax, suma papa Adama Cissé, xam nga Cheikh, xam nga di nuyu, xam nga di nuyu encore une fois.
Maa ngi nuyu suma papa Ogo Diop.
Waaw, suma papa, di nuyu waa Ndar baax, mariéru nekk Ndar yëpp maa ngi nuyu baax, di leen bëgg, di leen siyaar.
Waaw, ma ne yoru Dakar yeeg yu Ndar yi.
Ndar yi, xam nga di nuyu baax, di leen siyaar, xam nga di ñaanal suma papa bara Yàlla defal ko jàmm salaam, suma gars yi may àndal ama seen fay, Yàlla defal jàmm.
Xaar, xaar, xaar. Waaw. Macha Allah.
Di nuyu encore une fois suma papa Tafa Gueye, Yàlla defal jàmm ak salaam, xam nga.
Xaar, xaar. Aha. Waaw.
sànniwuma xeer de. Bërëb bi waaye départ ago, defal ndànk rek, ñun départ nañu ba pare, mais départ ago.
Waaw.
Waaw, loolu laa la bëggoon xamal. Mamadou Dione, Mamadou Dione amuñu fayam.
Eh waay, waaw.
Baba Dione, waaw, Baba Dione, Mamadou Dione amuñu fayam.
Mais day supporté magam. Waaye defal nii.
Nañ jàpp si combat bi ñoom Omar.
Moom amul ku muy waxal sama ginnaaw, na liggéey ma li ko war a liggéey, man ma la war a liggéey, maa ngi taxaw.
Ok.
Na bàyyi xale yi booy bis defal lu la neex ah.
Waaw. Ok.
Mais Modou Mbaye, Abi Bass, combat bi sa combat la. Mais xoolal, gis nga mbër yu préparé yëpp, gisoo kenn ku indi biir.
Déedéet. Kuy ni lii du biir de.
Yaa commanda, sama papa commanda, yéen a tolloo biir.
Il n'a rien compris, bu subaa ngay comprendre.
Mbokk yi, le 20 juillet lay am incha Allah ci arène nationale. Am nañ émission face off bu ñu war a def boo xamante ne ñun ñooy toog waxtaan. Dinañ ko def jàkkaarloo Sénégal. Jërë ngeen jëf, maa leen di remercier.
Même deux paroles.
Aja.
Suma papa Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér ak wér, suma yaay la jeune dem ñaajo Adama Mbaye, suma mère Asou Ndiaye ba la maire la Médina, ñu ngay woo si combat bi.
Waaw. Waaw, Bamba Fall.
Esan toll nag Ndakaaru moo soxla
Waaw. Dëgg la. Macha Allah.
képp ku si am combat, Yàlla defal ndam ba seen Mohamed. Di bay gars yi nag, suma gars yi nag di encouragé suma frère Fils Tigre, di ko jàmm salaam dund, félicitation.
Macha Allah. Macha Allah. Jaajëf.
Daa am lu ma bëggoon sànni tuuti, mooy Eumeu
Waaw. Waaw.
Sène daa am lu rafet lu mu def, muy benn salle la defar fee mbaaw, di xaar nag mbëru Pikine yëpp, fépp fu waay jóge daal mun nga entraîner.
Muy lan? Waaw. Waaw. Ñëw entraîné.
Waa ñëw entraîner, woo nañu ñëpp.
Du Sané, merci.
Waaw, ñuy ñaanal Siteu ndam nag. Kan?
Jaajëf. Aja mbay guy gi ak Quench Boy. Jacob Baldé, Jacob Baldé. Thiatou Yoff deful li nga def ni de.
Eumeu Junior day bëre suba, ñu ngi koy ñaanal ndam final bi mu jël ko.
Ah. Jaajëf. Kontaan nañ ci yéen. Mbokk yi, combat spécial baa ngi nii. Quench Boy la mbay.